Actuvision TV, jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru bés bi. Ginnaaw bi soxna sii di Astu Soxna doon matu ba jaar fa ñàkk bakkanam moom ak doomam ci anam yu metti, matu na lu toll ci 20 heures de temps, sonnoon lool. Ba tax na kii di président de la République daal di ci àddu, di santaane ñu leeral yëf yi ci diirum 48 heures. Kii di Modou nekk jëkkëram, moom nag mi ngi xamle ne bii mooy ñaareelu ëmbam, ndaxte ci 2019 amoon na fa doom. Doom ji nag nekkoon prématuré ba dafa mujjee woon a dellu. Ci loolu, ministre de la Santé et de l'Action sociale daal di yónnee ñetti mission ngir leeral boobule mbir. Ginnaaw bi loolu xewee, jigéen ñu bëri ñu ngi génni di manifester seen naqar, di xamle ne lii du fi lu bees, yàgg na ci réew mi, day doog a feeñ rek. Kii di jëkkëram mititlu na ko lool ginnaaw bu muy nettali ni jabaram sonne woon avant muy dee, ndaxte waxoon nañu opéré ko, mais docteur bi dafa xamle ne programmé wuñu ko woon ci bés boobu, ci ëllëg sa lañ ko war a opéré. Ndaw si nag, ginnaaw bi mu sonnee lool di dundee naqar, ci ay côté 5 heures mu daal di ñàkk bakkanam ci kanamu yaayam. Loolu nag di lu mitit torop. Ginnaaw bu ñu jógee ci mitit boobu, ñëw ci mititu Moodu Moodu bi di Demba Weñ. Moom nag mu ngi nekk ci Italie. Ginnaaw bi ay vidéo tasaaroo, ñu gis fa ay bavure policière, di gis ne ñu ngi koy toroxal, di ko teg ay mitit. Ci loolu démb nag ñu daal di ànd ak ambassadeur bi di Pape Abdoulaye Seck, daal di dem gis maire bu Florence ngir def manifestation samedi bii di ñëw, ndaxte ñu ngi naqarlu torop boobule mbir. Lu doy waarit ci Thiès, quartier Medina Fall, ñu bett fa ñaari góor jigéen, benn waay ak nijaayam, ñuy def naka sudul noonu ci benn oto ginnaaw bi nit ñi di waajal ndogu. Ñàkk kaaraange bu ñu nemmeeku ci Saint-Louis, benn fàqmaan moo daal di jam benn taalibe ba mu daal di ñàkk bakkanam. Ni taalibe bi nag da doon dem di jëli boolam fële ca Guet Ndar. Suma assistance, benn aide infirmière bu fa violé benn dame bu ñëwoon def ci consultation. Moom waa ji nag, ba muy def jëf ju ñaaw ji, da doon filmer boppam, di jël ay baaraamam di ko dugal ci awra ndaw si. Moom nag ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt, di ko toppee viol ak collecte de données à caractère personnel. Ami internetu Actuvision TV, xam naa fii laa yem ak yéen, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf.